أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, waaye ñu julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokk yi Salatu ala Nabi TV yépp, di leen ñaanal jàmm. Ñi ngi ñëw ci suñu émission bi nga xam ne moom lañ daan wax walillahi la asmaul husna fad'u biha. Ca fa tabaarakallaahu, ci suñu réew mi ñu nekk nii, ñi nga xam ne ñoo daw wuti asraar bare lool, ñi nga xam ne ñu ngi koy tëgg di ko tëgg ci façon sifaat yu bare, ba boo seetee mën naa ne façon sifaat bu nekk mi ngi ci. Nit ñi ñu ngi koy jaare bor bu nekk. Ca bu njëkk dañ daan gis ni mag ñi dañuy jël tur Yàlla tënk ko ci kaw sellal, di ko jaamoo Yàlla, ba Yàlla may leen ci ay cër ak i martaba yoo xam ne buñ ko seetee ponk ba ca gën a dëggu ci sellal lay taxaw. Léegi nag bu ñu seetee sëriñ yi ci ëpp, sëriñi média moo ci ëpp, ak ñenn ñi di wut sañ-sañ ci cëri suñ borom subhaanahu wa taala yi, ba nga xam ni mun naa ni lañu cay roote da leen di jaral ñu wax lu dul dëgg. Ca mbokk yi, ñu bàyyi xel xam ne tur yépp dañ ko def taxabudan lillahi faqat, jaamoo Yàlla kese. Amaa nag la la cay fekk ak lañ cay roote, loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko xam, ndax lépp loo ci gis ak loo xam ne lii yaakaar nga ni moom nga cay am rek, su fekkee suñu borom nangu na ko, la nga ca war a amee moo ko ëpp doole. Ndax kawnu bi ñu nekk nii, ñi fi nekk ci xeeti doomu aadama, li nga xam ne moom lañ gën a miin mooy lépp looy def rek ca loolee nga am ca looy teg sa loxo. Lépp loo xam ne yaa ngi koy yëngutu, dañu miin ci yëngu ba nga ca yëngutu nga am ca benn retour boo xam ne danga naan lii nga xam ne moom nga ci amee nangam ak nangam la. Ca ci wàllu jaamu Yàlla dañu wax ne yiw la, yiw. Ana yiw foo koy làmb di ko daj? Ana yiw foo koy teg ba soo demee fekk ko fa? Mu wóor la ni kun ci biir loolu gëm xëy bu da ci bokk. Ndax tur Yàlla dafa am ñett yoo xam ni moom lay doxe. Dafa am anwaaru jalaal, am anwaaru jamaal, am anwaaru fuyadaat yoo xam ni benn bi dafa taxaw ci kaw anzala, benn bi taxaw ci nazala, benn bi taxaw ci tanzil. Xaytu tur yooyu nag am na ci boo xam ne bii li nit ki soxla pour ak yokkute ci diggante boromam moo koy indi, mooy bi nga xam ne mooy manasilu noraaniya. Ndax ba tey tamit leer moomu ñuy wax noonu, ñi koy làmb di ko daj bariwul. Ndax su fekkee ni Yàlla daf la xiir ci nga di ko jaamu ca di ko teg ci yoon di ko sellal, suñ borom moo waxal boppam ni ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Ci sikkaral gi ngay sikkar Yàlla, nee na ci lay duppar ñi xol yi. Xanaa loo duppar ñi kon war nga ko duy, ak lan nga ko war a duy? Ndax tur Yàlla yi ay melakaani suñu borom lañu. Tur Yàlla yi ay sifaatullaahi lañu yoo xam ne bu ci nekk mën na ne dafa askanoo ci benn compétent boo xam ne suñu borom moo ko téyel jaam bi, suñu borom bi woote ko fa, jaam bi wooyee ko fa loolu. Ndax bu ñu seetee tur Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo garde góoru suñu borom bi nga xam ne adara ilaahiya la nekk, tur yooyu doomu aadama doyewu ko dara, ndax la fa nekk ci ceeñeeri leer dambe kawnu bi nga xam ne suñu borom moo ko téye nguuru boppam gi, defe naa ne sañ-sañ du fa àgg.
Ca beneen bi mooy soo fa demee la nga fay roote ci anwaar, su fekkee ne xajul ci àdduna, su fekkee ne xajul ci insaaniya, nga bëgg ko root pour dugal ko ci insaaniya, souvent mën na la indil jafe-jafe. Moo tax mbokk yi ñu bëgg rek ñu seet nooru jamaal, ñu seet nooru jalaal, ñu peeg ko wut fun ko teg. Ndax ku ne xam na ne nooru jalaal dañu koy mos, mais kenn du ko dundee. Leer yi nga xam ne nag mooy nooru jamaal, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom jox, lépp lu ci waay soxla mën nga fa dem wuti ko. Bu dee ci aaya mën na nekk, bu dee ci isib mën na nekk, bu dee ci asmaul husna, tur bu mu mën na nekk, su fekkee ne kala ko jox xam na ko, yow men ko jox nga méngoo ko, loo ci bëgg mën nga ko ci am. Ndax suñ la joxoon tey jii tur Yàlla bi nga xam ne administration bi nga xam ne bii ci la awliya yi di doxee da caa bokk ci yow min ko jox, waruñu la ko jox. Xutbu samaan bi nga xam ne moo toog jamono mooy dem jël tur Yàlla boobu, tëj bunt boobu, ndax bëgguñ yow nga xam ci xay bu dara. Mais su fekkee ne Yàlla def na ki la ko jox am na ci ndigal, mais yow min ko jox tamit am nga ci ndigal, mun naa ni tur Yàlla boobu mën na commencer di la doxal fonction ci yenn programme yi, di la rootal ay anwaar, di la rootal ay fiyodaat yoo xam ne ni dalay wóor ni lii ngay tokkamte ko ci leeru tur Yàlla bii, ndey joxu la ko, bàyyi joxu la ko. Nga topp ko bañ ko bàyyi, mu dem ba defal la benn manasiru nuuraaniya boo xam ne bii di nga dégg benn faydatu rabbaniya bu nekk ci yow boo xam ne bii di nga sentir ne lii ci suñu borom rek la mën a jóge. Day des nag ñu ubbi la porte ya, nga mën di xam, nga mën di jëf, nga mën di wax ñu koy def. Loolu ci ay maqaamaat, ay maqaamaat la yoo xam ne fii yaa ngi liggéey tur Yàlla bi rek di am ay cër yooyu dem ba mujj suñu borom mi nga xam ne subhaanahu wa taala moo def sa adara manasiru nuraaniya muy tàkk-tàkk boo xam ne bii bon yi nga xam ne dañuy dund ci leer dañ ko soxlawoo ñu dafa commencé di fa fekk si. Ñan ñoo tax may wax? Mooy ñi nga xam ne ñooy ay ruuxaan, ñi nga xam ne ñooy ay xuddaam, ñi nga xam ne ñooy ay malaayika yi nga xam ne dañuy dund ci anwaaru jalaal yëpp, dañuy commencé biir foofu di jaxasoo ak yow, di commencé topp manasilu nuraaniya bi, di dikk sa adara di fa teew. Day dema dem ba mujj Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo fa wàccee leer gi, ku ci nekk lan la dénk ci xoroof ak lan la dénk ci xaraaf ci muwakkiliina yi ak ñi nga xam ne ñooy xuddaam yi ak ñi nga xam ne ñooy rawaan, day ñëw di biir ci xadara boobu di fa namptalu ci ay leer. Ndax ñoom ñooñu ngay dégg nii, la yaxsuuna Allahu ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna, ñoom kenn moomu leen, ca kenn gënu leen, ca kenn peegu leen. Ñi ngi dox ci gis nañ fii leer Yàlla dafa wàcc rek, ñu ñëw di biir ci leer boobu. Dina nag tax lépp loo xam ne day dox ci fonction wërsëg muy màng di ñëw foofu. Ndax bu ñu seetee nawet, gunóor yi nga xam ne ñooy naaw bay dem ci làmp yi fi mu leere, dañ fay dem ba di fa dee, mais gisuñu fa lu ñu lekk. Wërsëg dina fay màng di ñëw. Lépp loo xam ne nii roo la yuy dox ci jalaalu rabbaani mën nay màng di fa ñëw, mais taxoo leen faa ñëw. Loolee ngay yëngal, bis boo ko bàyyee ñoom dañuy wër seetiwaat fa nga xam ne fa lay balle. Moo tax mbokk yi nañu jaamoo tur Yàlla, Yàlla pour suñu borom yëg, ñu yëg suñu borom. Mbokk yi nañu àndandoo fexe di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci def ko muy dëgg. Mbokk yi, tur Yàlla defuñu ko pour koo xam ne kii danga naan nangam lay laa bëgg a jëli wala nangam lay laa ci bëgg a am. Tur Yàlla bis bu dëggoo ci sax li koy seet mooy bari ne nekkul ne moom may dem di seet dara. Ñu bëgg rek Yàlla na Yàlla defal sutura. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax mbokki Salaatu ala Nabi TV. Xaw nañ fi gëj ci seen bi waate du dara, dañ doon delluwaat ginnaaw rek pour defaraat suñu programme. Di leen wax ne dinañ fi ñëwaat beneen yoon ak yeneen facette pour mu gën a leer nit ki xam ne muy jaamoo boromam, pour mu gën a leer nit ki xam ne sàmmkatu bëy dafa war di xeeñ ay bëy, sàmmkati nag dafa war a xeeñ sàmm ay nag. Ki nga xam ne day topp Yàlla ca bàyyiwu ko, am na lu mu war a saf, am na lu mu war a yëg. Jamono mën naa dem a dem a dem ba lépp lu bëgg Yàlla bëgg ko. Jamono mën naa dem a dem ba lépp loo xam ne nii day nuuru jalaal ak jamaal di ci nàmpatalu di.
Di ko fuglu, di ko bàyyi xel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk Salaatu ala Nabi TV, di leen siyaare bu baax a baax, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala